Gërëm ci li ñu recevoir fii sa kër tey, waa Grand Théâtre TV ak Infos Rewmi seet si la, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa ñu ngi jaar ci waa Grand Théâtre ak Info Rewmi, di nuyu mbokk internet bi yëpp, mbokk Sénégal, mbokk addina yëpp, di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, di leen ziar, di leen masawo coono, di leen baalu xaq te leen di baalu xaq, te ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu ñëpp baal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Arouna, xëy na bala ñuy dugg ci li ñu fi indi woon dëgg-dëgg, dañuy dugg un peu ci actualité bi, muy coronavirus bi nga xam ne jamono ji mi ngi lëmbee àdduna. Yenn borom xam-xam yi ak yenn ustaas yi fii ci réew mi génn ne maanaam mel ne ndugalu suñu borom la, mel daal nit ñi dañoo tooñ Yàlla, Yàlla di leen dugal ci jamono ji ñu toll nii. Ndax yow gis-gis boobu nga ci am?
Waaw, di wax ne wax ji moom bëri na, waaye ala kulli xaal, feebar bu metti la, bu jaaxal àddina la, boo xam ne ñu ngi ciy muslu Yàlla suñu boroom, ndax foog naa ne moom rek moo ñu si mën a dimbali ci nu mu gën a gaawee. En tout cas, tooñ nañu Yàlla, tooñuñu Yàlla, tooñ Yàlla moom yàgg ne di am, Yàlla di mbugal xeet. Yàgg nañ dégg tamit ñu ne xeeti yonent bi dinañ tooñ, waaye Yàlla dina leen suturaal. Ak lu ci munte am rek mooy tooñ bi moom bu nekkoon moom moo taxoon Yàlla di ñu mbugal, kon jeex nañu bu yàgg. Kon corona, parce que corona 2020 la ñëw. Waaw, avant corona di ñëw 2020, fekk na réew mi yàqu na yaxeet. Domaine boo dem rek ñoo dàq tooñ Yàlla. Kon loolu moom bakkaar bi bëri na nag, naam, tooñ Yàlla bi bëri na, waaye Yàlla moom nee ne bu nekkoon day jàppee nit ñi li ñuy def, ma tarak ala zahriha min dabba, kon du bàyyi ci kaw suuf lépp luy dukkat. Waaw, xam naa ne nag mooy Yàlla gi moom, ni ma la ko waxee rek, foo ko takk weesu na foofu di jiitu corona bi di ñëw. Waaw, kon corona bi tam bu ñëwee, dafa ñëw ci feebar bu Yàlla indi ak ci leneen loo xam ne dina waxu lu dul waxu, waaye daal nañu delluwaat si Yàlla subhaanahu wa taala, ñaan Yàlla génnee fi corona bi daal, loolu laa si gën a xalaat.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Mu mel ni bi mu jotee bi gars yi tëj nañ jàkka yi daanaka lu mat weer wala jàpp 2 weer, Sénégal yi ngi Sénégal jàkk ubbeetu fi, du jàkk du jumaa, fépp fu mbooloo dajaloo bëgg a jaamu Yàlla, gars yi ne déedéet, du fi am. Ñenn ñi fan yii na ko si mel ni Karim Xrum Xax ak Jamra bañ gàcc di Mame Matar Gueye, nee nañ nañu ubbiwaat jàkka yi, gars yi dugg ci ñaan. Ndax ànd nga ci?
Waaw, xam nga man moom li ma ànd mooy lii lislaam tëral. Xam nga lislaam moom moo tëral programme dundu doomu aadama. Xam nga tey koñ bi tey bu amul woon médecin, farata la ci ñun ñépp ñu dem jàngi médecine, te di tudde fardu kifaaya. Waaye buñ ci amee nag dafay wàcc ñenn ñi. Am na fu mbir yi di toll, ñun ñépp amatuñ ci benn kàddu. Médecin yi, donte ay jullit lañu maandu, ñoom ñoo yore kàddu yi, ñoom ñoo war a jàppanteeg ñi nga xam ne ñoo yore ndogalu réew mi, te ñu koy waxee ulul amri, ilif ñu. Médecin yi ñoo leen di war a wax ne jël leen ndogal bi, feebar bi lii la bëgg, lii la bañ, ñoo ñu jël ko ci ñun pour aar ñu. Jàkk nag du Sénégal rek moo ko tëj, addina bi yëpp ñoo tëj seen jàkk. Màkk gi ñu yaakaar, nga xam ne fa la ñuy jublu bu ñuy julli, dafa tëj. Jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moom moo tax Yàlla bind lépp, fa mu tëdd ñu fay julli, dañ ko tëj. Masjidul Aqsa dañ ko tëj, te julli ci Kaaba gi rek ëppee na yeneen julli yi 55 ans 6 mois 20 jours. Boo jullee ci Kaaba gi benn tisbaar, raw nga ku julleegul ci Kaaba gi 55 at ak 6 weer ak 20 fan, te dafa tëj ràpp, nit ñi di julli seen biir kër. Kon d'accord naa nag ñu tijji jàkk yi di nodd, d'accord naa ñu tijji jàkk yi teg ay alquran, bañ ko fooral muy jàng bëccëg bi wala yenn ci heure yi, d'accord naa loolu. D'accord naa tamit ku nekk fa nga nekk sa biir néeg nga yore sa ñaanukaay yu munti doon ngay ñaan, loolu mun na nekk. Waaye kantaan ak feebar bi dañu ne dafay bañ jaxasoo, mbooloo lay bañ, jóge ci kii dem ci kii, dafay gaaw. Kooku l'islam du dagan, du nangu ñuy tijji ay béréb yoo xam ne dañuy naan dañu fay jaamoo Yàlla pour di fa sos feebar. Parce que boo feebar, am na feebar yoo xam ne bu la daree Yàlla dalay tere mbooloo mi. Waaw, am na. Kon waxuñu koon luy yokk feebar, luy wàññi feebar la ñuy wax, ndax balaa ngaa mën a jaamu Yàlla nga wér, ndax boo am na feebar yoo xam ne bu la dalee jaamu Yàlla bi dalay wàcc. Waaw, kon lépp luy indi feebar boobu L'islam da koy dooleel, da koy, li nga xam ne mooy wàññi feebar bi, l'islam da koy dooleel. Lépp loo xam ne day yokk feebar bi, l'islam da koy xeex.
D'accord. Ci nodd gi, su ma juumul, dañ naan hayya ala salaat. Léegi nag dañ naan sallu fi buyutikum. Léegi changement boobu nu amee, est-ce que ëllëg man Babacar du ma toog mu neex ma rek ma ne ginnaaw man situation bi daal nii la demee daal war naa ko mën a changer? Est-ce que dans ce cas texte yi gars yi daan l'islam ay texte la yoo xam ne à tout moment war nañ ko mën di changer, est-ce que jamono jii nii nii ñooñu waxuñu dëgg?
Waaw, xam nga texte l'islam yi mënul changer. Waaw, déedéet nag, alquran mooy waxee noonu. Lépp loo xam ne tombeew ak moom rek, mënoo ko firi, sa doom bu ñëwee jamono indi mu firi ko. Li nga xam ne sa maam mënu ko woon firi, yow bu jamono ñëwee dala koy firil. Parce que tey am na suñu maam yi liñ doon, li ñu jàngoon ci alquran, boo leen ko doon firil tey duñ ko comprendre, mais tey jamono moo ko firi. Kon loolu li ñu tuddee muasira la, ci jamono lay ñëw, ci lay xew. Kon loolu l'islam mënu ko bañ. L'islam mënul bañ avion, exemple, téléphone, oto, noddo, nga am baat bu ndaw, nga yokk haut-parleur yi, nga noddo, affaire bi kawe. L'islam mënul bañ loolu. Léegi nag, sallu fi buyutikum boobu, dañuy noddo yëgal nit ñi ni julli jot na, waaye nag comme julli woote la, noddo woote la. Xam nga noddo du lenn, kenn du nodd su dul dañu wax ne mu tukki. Am na benn xadis bu ci ñëw rek ci Abu Saïd al Xudri, nga xam ne sàmmkat la woon. Mu ne yonent bi moo ne ko woon, boo nekkee ci sa gàtt yi ci biir àll bi, soo bëggee julli na nga nodd. Ñu ne wala su loolu rombee benn gan boo xam ne dafa ñëw ci kër rek, bu ko neexee mu noddo liqaam julli. Bu loolu amul, ci ngir bi ñu tënku dañu wax ne à part ñetti nit ci la nodd di war. Ñetti nit ñooñu tamit bu leen wóoree ne bu ñu noddee duñu am keneen, keneen du ñëw wettali leen, nodd waru leen. Xam nga lu ma la wax? Kon il faut que ñu mot mbooloo di sakku beneen mbooloo bu ñëw dolleegu ci ñoom, ñu ne leen kon woote leen mbooloo ñëw. Waaye bu la wóoree ne boo wootee kenn du ñëw, woote bi wàcc na.
Kon nodd gi ñuy nodd nii jaruñ naan sallu fi buyutikum, ndax ñëpp ñu moom ci kër yi la ñuy jullee am, ndax jarat na ñuy taal jàkka yeeg rajo jàkka yeeg yooyu noonu.
Jàkka ji, imam bi ak wala noddkat bi, keneen ku ko fekk, ñoom ñaar mun nañ fa julli. Su nekkee noddkat yi ñaar lañu, kii da di nodd heure bi, keneen kii di ñëw nodd heure bi, imam bi dëkk ci jàkka ji wala mu dëkk ci côté jàkk bi, ñoom mun nañ julli seen ñetti seen mbooloo. Suñ nekkee ñetti nit am nañu mbooloo, am nañu mbooloo ñoom. Kii noddu première noddu ak kii noddu deuxième noddu, bu leen fi imam bi fekkee ñu julli. Waaye nag dañuy nodd pour yëgal nit ñi ni heure bi jot na rek, te loolu moom daanaka dàqu na, parce que ñu ngi koy yónni, ñu ngi koy wax ci rajo yi, di ko wax ci télé yi, di ko yónnee ci téléphone yi. Ku nekk xam nga heure yi ñu bëgg ku julli intérêt, xam nga heure yi. Li ci des nag mooy nodd bi, wax Yàlla moo gën a màgg, Yàlla moo gën a màgg, seede nañu Yàlla kenn la, yonent bi Yàllaa ko yónni. Kaay leen ci mbégte mi, kaay leen ci julli bi boog, kaay leen ci mbégte mi, kaay leen boobu nag, wala ba pare nga ne julli leen seen biir néeg, jaru ko. Parce que boo leen wooyee julli leen seen néeg, seen néeg la ñuy julli. Boo leen waxee julliwul seen, julli leen, bu leen julli seen néeg tam, seen néeg la ñuy julli. Kooku kenn mënu si dara. Waaw, kon
nodd gi bañ ngeen nodd gi moom benn la rek.
Waaw, bu la wóoree ne daal, lislaam daal, bu la wóoree ne boo noddee kenn du ñëw, nodd wàcc na la. Bu la wóoree ne nag boo noddee nit ñi ñëw te ngeen nekk mbooloo, noddal. Noonu la ko lislaam tërale.
Semaine passée dama lire ci internet bi ñu ne Maroc commencé nañ def ay mariage online, c'est-à-dire que fexe ba nga xamante ni maanaam nit ñi nga xamante ni ñoo nar a dencante, ñoom lañu war a maye, duñ gisante. Maanaam kii mën naa nekk Thiès, kii nekk Saint-Louis, imam ba nekk Grand Dakar, ñoom ñëpp ñu connecté ci benn réseaux sociaux bay gisante, ñi maye leen. Ndax maye googu noonu dina wér?
Ah, waaw, waaw. Maye sëy mun na nekk ci loolu. Maye sëy du place, du ci jàkk ji, du ci biir néeg bi, du ci kaw garab gi. Ñiy maye tamit nañu nekk mukallaf rek, te ñi ñuy may d'accord. Te ñi ñuy maye tamit bu dee am nañu ay kilifa, seen kilifa d'accord. Kon feneen fu mu munti am dagan na. Lañ cay jàng du ci farata. May ma may naa la, jeex na. Boo jàngee faatiha rafet na, boo jàngul faatiha sëy bi dagan na. Kon jamono ci muasira yooyu ma lay wax nii, loolu wéral na ko. Wéral na ne kii jigéen la, waajuram ngi nii toog moo koy maye, mu ngi France. Kii waajuram ngi nii moo koy ñaanal, mu ngi États-Unis. Imam bi xutba, xutba bi bu ko xutbee ak bu ko xutbul yëpp ci yem. Xutba bi day yëgal nit ñi ni sëy bi dagan na dong. Waaw, du dëgg. Léegi su ko defee nag, ki nga xamante ni mooy naan, ah, man de sama doom bëgg na sa doom, na xale yi wax, kii ne Papa bëgg naa, kii ne papa bëgg naa, ñoom ñooy maye, ñu maye.
Fekk boobu ñoom ñi ngi connecté di dégg.
Ñoo ngi connecté di déggante, di gisante, comme genre MMS bi ma la wax, comme ni ko Ahmed Khalifa Niass waxee woon, docteur boobu. Waaw, par rapport nag ak SMS bi ñuy wax, parce que ñoom ñaar yaa différence ci seen diggante, wax naa la ko sànq, bokkuñu. Su ko defee kii connecté, kii connecté, imam bi nekk fële, kii maye, kii ñaan, kii may ko, kii xutba, loolu dara nekku si, mën na nekk.
Kon jamono ji Sénégal nga xam ne couvre-feu dafay am à partir de 20 heures rek, gars yi dañuy maanaam dootuñu mën a tee bouger, génn ci région dem ci région bu nekk. Tey bu kenn nekkoon Parcelles Assainies bëgg benn xale bu jigéen bu nekk Louga, imam bi mën naa toog Cambérène may leen ci saase noonu, sëy bi taxaw.
Waaw, suñu paree nag nañ ko siiwal. Waaw, suñu paree nañ ko siiwal, parce que siiwal sëy bi ci ponk sëy bi la bokk. Waaw, nañu siiwal ne diw may nañ ko diw, ba nga xamante ni nit ñi duñu am bakkaar seen diggante. Lan mooy nit ñi duñu am bakkaar seen diggante? Xale bu góor bi bu jógee fi taal otoom dem dajeek xale bu jigéen bi, bu ñu leen gisee ñu ànd, kenn du wax ne doomu diw ak doomu diw ñoo ngi nii ànd ci hôtel yi di foo di nangam nangam. Nañu xam ne dañ leen maye ba pare, nañu siiwal maye gi. Waaw, bu ñu siiwalee maye gi, ñëpp yëg ko rek, dinañ xam ne diw may nañ ko diw. Loolu kese la. Maandu gi nag, buñ ko mayee ci jàkk yi te maanduwul, ak ki ñu mayee ci WhatsApp bi te mu maandu moo gën. Maandu bi moom dañ ko soxla rek. Waaw, ak fu nu ñu mën a mayee sëy bi, bu daganee rek, maandu bi soxla nañ ko. Soxla nañ ko ci camp bu ku jigéen ki ak camp bi mu bokk. Soxla nañu maandu bi ci ku góor ki ak camp bi mu bokk. Su ko defee ñu siiwal leen ne may nañu ay diw, jeex na.
Cheikh Arouna, Ahmed Khalifa Niass nee na maanaam fi mu nekk ni naafila yi mën nañ ko def ci online, maanaam comme que dajaloo bi la état bi di bañ, jàngoroy coronavirus aussi loolu lay bañ, muy dajo, loolu la bëgg muy dajaloo bi. Pour éviter cela, mën nañ ko def online, maanaam imam bi toog Pikine connecté ci Facebook am, yow nga toog fii Géejawaay, kii toog Diamaguène, kii toog Parcelles. Bu ko defee ñi taal suñu téléphone ñun ñëpp, imam bi ne allahu akbar, ñi dégg ko daal topp ci moom. Ndax jàpp nga ne loolu xel nangu na ko yéen, ndax loolu diine nangu na ko aussi?
Waaw, xam nga xel amul ci diine, texte la. Ak bu demee ba ñu gisul texte nag, ci la ñuy soog a jéem a utiliser faram fàcce ci xiyaasu xel nit ñi. Tey rek dimanche, foog naa tey la 25 février bi, kii avril 2020, Al Jazeera benn docteur Mouhamadou Hassan la invité bu Mauritanie, maa ngi koy suivre. Naam, wax na ci lu bari waaye nangu ci sori, di ñu ko bëggoon dugal nanguwul loolu. Am na ñuy wax ne mën na nekk, am na ñuy wax mënul nekk, comme ni ma la ko waxee sànq. Man nag ci ñuy wax ne mënul nekk, ñooñu laa gën a dooleel. Waaw, li tax mooy li ñu tuddee ibra Skype yooyu ak ibra Facebook ak mooy maanaam jumtukaay WhatsApp, Facebook yooyu noonu dañuy rawanti. Yaa ngi jox ku joxe léegi exemple bi, foog naa yow la, xaw ma keneen, mu ne booy seetaan tey football sax, kii am canal ak kii am fil bi bokkuñu. Kii am connexion wifi bi ak modem wifi bi mu am ak ki kon am connexion yenn opérateurs yi du seen doole yi du bokk, seen puissance connexion bi du bokk. Kon imam bi mun na dem bay rukkoo nga siggi, wala sa connexion tarde jeex, wala courant coupé. Kon loolu man teg naa ko ci jumtukaay yooyu nga xam ne am na nag ñuy wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na benn xadis. Ndax am na ñu jëlee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ne boog yonent bi daawoon na di julli Madinatul Munawwara, jigéen yi di julli ci seen biir kër yi. Kooku moom nañu xam ne jigéen lépp lu muy def ci jaamu Yàlla ci biir këram la gine d'abord, balaa ñoo sori foofu. Parce que dégg naa ñuy indi tettal ci xadis boobu naan yonent bi da doon julli biir jàkk ji, jigéen yi di julli ci seen biir kër yi, te kër yi da doon xaw a am distance ak jàkk ji. Ba ñu wax ko ko mu ni baax na. Nañu xam ne jigéen d'abord lépp jaamu Yàlla bu muy def ci biir këram la gën a yeyee, ci biir kër gi tamit ci biir néegam la gën a yeyee. Nii julli, nii wazifa, nii laa lépp luy tax mbooloo di daje ci jigéen, ci biir këram la ko gën a yeyee, ci biir néegam la gën a yeyee. Julli ci sa biir saal sax, sa biir néeg la julli bi ëpp tuyaaba ci jigéen mu julli ci biir saalam, rawatina nag mu julli ci véranda bi wala mu julli feneen. Kon jumtukaay yi te satellite yi dañu rawanti, comme ni ma la ko bëgg waxee, kooku domaine scientifique yi la, wax naa la ko sànq. Bu nekkee imam bi dafa nekk tey dëkk boo xam ne dafa sori, yow nga nekk fii, mënoo ko topp, déedéet. Léegi nag mu des li ñuy tuddee naafila. Naafila tamit mooy lan?
Parce que bun nga wax naafila rek ci ki dégg arab wala ki nga xamante ni leeraloo ko. Sénégal nag boo nee naafila rek mooy julli bu dul farat. Waaw, te du sunna, mooy ndollental ci julli. Mais naafila tam dina nekk leneen. Bu nekkee dafay jàng, mun nga ko topp. Imam mun nekk foofu di jàngale, nga koy déglu fii, kooku naafila la. Imam bi mun na nekk Pikine di jàngale benn téere, nga toog Géejawaay wala nga toog Parcelles wala nga toog Colobane wala fu la neex ci àddina bi di ko déglu mu lay jàngal. Kooku mun na nekk, kooku naafila la. Mun na tamit di wird wala di wax ay baat comme niñ koy defee Tamxarit, nga koy topp. Mais kanta julli bi nga xam ne dafa am ay ruku, ay kabbar, boo jiitoo imam bi ci ruku amoo julli. Waaw, bu siggee ci ruku bi nga soog ruku, baaxul. Yooyu noonu nga xam ne dafa am ay atti ak mot, dafa am charte, shurutu siha, shurutu kamal, yooyu ak ay faraid ak ay sunan ak ay mustahabaat ak mandubaat. Kooku ibra yi mënuñu ko wéral, déedéet. Man ñii ko dàq ñooñu laa àndal. Am na, gis naa nag ay boroom xam-xam ak ay docteur ñu ciy laam-laamee mun na nekk ak munul nekk, waaye man dama ne ñi ne munul nekk ñooñu laa àndal.
Bu dee am na ñu ne mën na nekk ba ñu jëmmal ko di ko tàmbalee pratique fii Sénégal, est-ce que comme li nga junj sànq, duñ dem ba àgg ca, maanaam noddu jot, gars yi ne ah, nañ leen teg noddu diw rek, ginnaaw daal moo gën a neex baat, enregistrement boobu moo gën a leer, ginnaaw nodd nodd rek la ñu teg son bi rek daal, son bi dem au lieu que naay bi ñëw taxaw yor micro bi di nodd.
Waaw, xam nga Sénégal moom dëkk business la. Lépp loo xamante ni am na dina ruusal xaalis, dinañ ko défendre, waaye lépp loo xam ne day indi nooflaay, dinañ ko yombal. Léegi kon lan moo tax sëriñ yi nga xamante ni dañuy wër di wàccee kaamil ñu leen di fay, lan moo tax léegi bu wàccee kaamil jotee doo jël benn jàngkat rek del MP3 bi teg sa néeg mu wàccee la kaamil bi? Pourtant loolu boo nee baax na, léegi ñu génn défendre ne baaxul, baaxul, parce que dañuy bëgg ñëw wàccee kaamil pour am ci dara. Voilà, kon Sénégal noonu la demee. Dëkk la boo xamante ne ni lu arrangé nit rek dina ko défendre, waaye loo xamante ni arrangé ko amu ci dara, danaa nuñ ko jàppee noonu baax na. En tout cas li gën te mooy liy déggu mooy noddo boo xam ñu nodd tijji jàkk ji, am mbooloo noddo yaakaar beneen mbooloo, nit ki nodd, te nit ki noddkat bi tamit dafa am nu mu war a mel. Waaw, nodd dafa am, noddkat bi dafa am charte yi muy am mu soog a mun a nodd.
Sunu noddukat bi Soprim mu naqari ñëpp. Paa bi bala muy jël micro yi faaw mu sëqat. Bu nee ba ci biir arrêté sëqat, maanaam day mag te nanguut a bàyyi, ndax loolu diine nangu na ko?
Waaw, xam nga noddo dañ ci sopp li ñu tuddee sayid. Sayid mooy borom baat bu neex, borom baat bu kawe, ku xam heure, ku jot. Jot suñ ko waxee mooy ku majoor, ku xam heure bi, majoor, nekk jullit, am baat bu kawe, baat bu neex. Il faut mu dajale yooyu mu soog a nodd. Buy nodd tamit, baat yi muy nodd tamit dafa am nu mu koy noddee. Waaw, ak fi muy jublu buy nodd, ak tamit muy tourner di wëndeel buy woote. Yooyu yëpp dañ ko ci bëgg. Léegi nag loolu lépp nag ànd ak bu nekkee bu noddee kenn du ñëw, jaru ko. Lislaam nee na bu nekkee bu noddee kenn du ñëw, nodd waru ko. Bu ko wóoree ne bu noddee nit ñi ñëw nag mu nodd, nodd war na ko.
Kon jamono ji moom gars yi mën nañoo bàyyi noonu.
Ah, xanaa yëgal nodd bi, yëgal nit ñi la rek, ak tamit bëgg dëkk bi am tuuti allahu akbar la rek, bëgg dëkk bi bañ a ne selew rek, mu firndeel na dëkk jullit la rek, loolu kese la. Waaw, waaye feebar bi moo ñëw arrêté loolu lépp. Loolu du Sénégal kese, Sénégal moo gën a ndaw ci dëkk jullit yi. Naam nag ay nit ñu baax lañu, ay jullit ñu baax lañu, waaw.
Cheikh Harouna, dañu seetlu ne koor gu jot, yéen nitu diine yi da ngeen naan seytaane Yàlla da koy tënk, maanaam mel daal seytaane dañ koy poñe mu toog benn place. Waaye dafa mel ni des fois day mel ni luy rëcc di génn, xanaa oto yi mbëkkante bi, tàngu xol gi. Loolu lu tax loolu? Maanaam loolu dafa xaw a contradictoire, dafa xaw a wuute ak li religieux yi di wax.
Waaw, xam nga gars yi dañuy yeb seytaane. Ngeen baal ma sax, am na benn waay bu ma ci doon nettali lu xaw a reetaanlu, waaye dafa jàngale la. Dafa ne seytaane dafa jóg ne maa ngi seet si waa Dakar, ñëw ba Tëngéej rek jël bagaasam daw dem, daw ñibbi, daw. Ñu ne ko yow looy daw? Mu ne ñii li ñuy def ñemewuma ko. Waaw, parce que fii lu am ñu jiñ ko seytaane, te fekk avant seytaane di jóg tournoi la. Seytaane da ngay daan sa bopp, sa bakkan benn, nga daan sa bànneex ñaar, nga daan àddina ñetti, seytaane dooga fuddu nag def chauffé wu ne la kaay ñu jàkkaarloo. Waaye yow daanoo sa bakkan, yow loola bakkan teg da nga naan seytaane la, loola bànneex teg Nga ne seytaane la. Lu la àddina teg, nga ne seytaane la. Kon seytaane, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon ne dinañ ko jéng koor. Kooku waxam la. Kenn mënu ko dindi. Waaye nag da ngay xool li la dal, seytaane la wala yow yaa ko teg sa bopp. Nga jël di jëkk ci tali bi, di sa oto baaxut, tali bi baaxut, dafa bari ay oto, dafa bari ay nit, ngay daw yenn xel yi, mbëkki oto, nga ne seytaane la. Du seytaane, kooku seytaane yoonam nekku ci. Nga xiif rek, lekkoo naanoo, naqari deret, topp sa jabar wala sa rakk wala kenn ci kër gi di ko wax yenn baat yi, kooku yoonu seytaane nekku ci. Seytaane nag baax na Sénégal benn côté, parce que lu ñu def ci lu bon rek ñu sëf ko ko, moom tam mu nangu ko. Loolu kese la. Waaw, loolu la. Lii ñuy wax fii seytaane yëpp du seytaane. Boo ko toppee ci bànneex, bakkan, àddina kese la. Il faut nga daan ñett yi nag, seytaane doog a jóg nekk, parce que roi des arènes la ci ñooñu. Boo daanee ñooñu ba pare nag, mu joog a jóg bu rek yow. Seytaane soxla wuñu ñun ñitu ordinaire yi, waliyu Yàlla yu baax yi la soxla. Ñun dafa ñuy bàyyi ak bakkan rek. Waaw, boo lambee sa jabar tey, mu ne la dama sonn, nga lambaat ko suba, mu ne la dama sonn, gannaaw suba nga lambaat ko rek, nga bànneex bi nga amul rek nga bëgg rey sa bopp. Waaw, ku nekk yëg ko. Waaw, jeex na. Addina bi tamit bu la wonee, bu la Yàlla tegee, fa amal insanu iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani, wa amma iza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu rek. Boo xëyee ñu wàññi la ci liggéeyukaay bi, wala sa xaalis réer, wala nga réerle dara rek, wala nga feebar rek, nga saali. Fekk addina moo la ko teg. Waaw, addina lim lay teg ak li la bànneex di teg ak li la sa bakkan di teg, loolu boo ko tegee seytaan, seytaan mu ngi tëdd di nelaw, échauffé wul sax. Waaye boo daanee ñooñu ba paree nag, bëgg dem ci Yàlla, mu jóg nag kar la, nga tëral ko nag soog a dem ci Yàlla.
Cheikh Arouna, jërëjëf. Xam naa fi ma koy daanelee rek muy la dernière question. Tey ñu ngi wax waxu confinement. Gars yi xëy na guddi gi mën na, bëccëg gi mën nañoo bouger, mais tey bu Yàlla dogaloon, borom kër goo xam ne dafa am ñaar wala ñett ba ñeenti soxna, waaw, mu am confinement général. Tey mu dugg ci benn kër, par exemple mu dugg ci kër Nogoy aawo bi rek, confinement général am, ndogal bi wàccee foofu noonu, moom naka lay def?
Waaw, question bi de mën naa ko tontu, waaye nag xam naa mu dem si ñaareel bi rek. Waaw, parce que comme moom moo toog nii moom.
Waaw, léegi kon mu fekk ko ci ñaareel bi. Après déglu rajo rek, Macky Sall ne confinement général, bu kenn génnati.
Mu toog ci ñaareel bi rek ne pat. Waaw, loolu daal laa kii, mu toog rek, mu xam ne daal président moo ko jël, mu toog ci ñaareel bi, toog rek, waaw.
Côté diine moom amul dara lu ci
Waaw, xam nga confinement, xam nga dafay am diine dafay am foo xam ne dafay dooleel rocc. Diine dafay am loo xam ne day point yu muy jël ci yow jox ko ki la sa kilifa. Day am comme tey Macky Sall mi nga xamante ni moom moo mën a jël yenn décret yi, bind ko, signé ko, jox ko ministère am yi, force de l'ordre yi, ñu pratiquer ko, appliquer ko. Yàlla da koo dooleel. Moo tax yonent bi mu ne Yàlla mu ngi ànd ak, mu ngi wax waaw ci làmmiñu njaboot gi, ci buur bi. Boo leen xesee ba fol kenn rek, Yàlla nee na waaw ci kooku. Lu kooku wax, Yàlla nee na waaw. Parce que lu tax? Parce que li mu wax kenn mënu ci dara. Moom bu nee tey confinement général tey, Yàlla buñ ci egg, bu waxee loolu, ku nekk fi mu la fekkee woon. Mais nag xëñ na ñoom tamit cuune wuñu cuune gu doy ne xëy rek benn bis wax loolu. Loolu duñ ko def. Dinañ avertir nit ñi ne leen confinement général dina am à partir de bés tel. Su ko defee nag, ku nekk nga dem nu muus xam tojee bopp ci na xam rek. Waaw, boo xamee ne aaw bi moo gën a baax, nga nax ko rek. Soo xamee ne ñaareel gi nga mën a nax, nga nax ko rek. Soo xamee mënoo ci nax kenn nag, nga maanaam waxin la rek, wa shawirhum fil amri, nga waxtaan ak ñoom ñaar. Confinement bi am na. Am na ñuy wax naan nga nekk ci aawo bi parce que moom mooy njaboot ki, nangam ak nangam. Soo leen mënul boole, soo mu ne su nekkee nag am na ku mun a jóg fekk keneen ki, ñoom ñëpp ñu bokk, baax na. Su nekkee kenn nanguwul loolu, xam naa jigéen Sénégal duñ ko nangu. Buñ ko nanguwul nag, nga waxtaan ak ñoom. Boo demee ba nga xamante ni ñoom ñaar ñëpp nag bañ nañu li nga waxtaan nag, nga jël sa décision bopp. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Boo dogoo rek, wéerul ci Yàlla.
Waaw. Cheikh Arouna, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp, di jéggalu ñëpp. Lu ciy njuumte, Yàlla nañ ko Yàlla baal. Lu ciy njariñ, Yàlla na ko Yàlla wesaare ci àddina bi, ñun ñëpp ñu jariñoo ko. Di leen sant, di leen gërëm, di kontaan ci seen ñëw bi, di ñaan Mawlaana subhaanahu wa taala mu dindil ñu feebar bi. Feebar bi moom, ala kulli xaal, ñëpp moom fi mu nekk nii ñu ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, ci man-manam, ci kattanam, ci yërmandem, mu dindi feebar bi, ndax loolu rek moo ñu mën a suturaal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.